Foofu noonu. Sama baay. Dafa am kuy asum ngóor. Am ko naa ko kuy sa baay, mu ne ko diw. Mu ne ko sa baay de koo mën Pastef la. Sama baay tëll lu mu doon, mu ne ko xale bi lay wax naa ko sa baay am Pastef. Mu ne ko déet, Pastef ko yombul, ko am sa lépp yéwén.
Moom lan la tuddee Pastef?
Alhimma.
Yitte ju kawe.
Xam nga wolof daa ma lakk. Pas téef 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 su foo ko dégg ci wolof. Mooy lay am ak amaat. Njug téef.
Njub teef, waaw.
Wax téef téef mooy luy takkaraar. Léegi nag Pastef mooy koo xam ne waxtu wu ne mi ngi fas ak fasaat, ndax ragal na. Pas-pas ba mu fasoon démb am na lu ci soppi ko.
Fas gi, waaw.
Fas fasaat.
Fas gi lay yeesal saa su ne rek, waaw.
Sa waay bàyyi nag ne ko rek loolu yombut ko, loolu moom digganteem ak boroomam la. Kooku moom sama baay am lu ma yéemoon ma boo toogee moom rek am looy xalaat mu lay tontu, mu ne ma borom Pastef lisaanu xaal lay waxee. Ndax sama baay damay gis muy wax misaal tey bis muy wax ne ma xel lumière la, da nga koy teg ci sa kanam mu lay wan pakk yi. Boo demee ci ca Lalande, ca dictionnaire philosophie ba. Noonu la ko waxee noonu. Sama baay moom jëngut moom ëlluwam soriwut foofu te li muy wax man maa ko jàng ba ki dem man. Léegi nag loolu man jaaxal ma, sama baay li muy wax lu mu doon, fan la ko war a jëlee? Mu ne ma borom Pastef lisaanu xaal lay waxee.